Màggal juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tànk boo fekk nit ñi di ko doxal, yaakaar naa ni lépp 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 nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day lay delluwaat. Tànk bii sunu baay bu baax bi daan fi teew at mu jot di Seydi Abdou Aziz Sy Al Amin, fa tabarakallahu doxal ko la mu fi daan doxal, nekk fa la mu fi daan nekk, fa tabarakallahu loolu lépp nag la koy delluwaat rek day delluwaat lépp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax itam Yàlla def.
وعام ثم شهر ثم يوم ودني وعام ثم شهر ثم يوم لخجك وعام ثم شهر ثم يوم لخجك وعام ثم شهر ثم يوم لخجك وعام ثم شهر ثم يوم أتى فيه الهدى قرن القرون سرور في سرور في سرور وعيد دون أعياد العيون ربيع وسنا فيه شهير بعام الفيل يوما بعد نون مدهور مولده به شرف وخير ومولده به شرف وخير ومولده به شرف وخير ومولده به شرف وخير ومولده به شرف وخير ومولدها به شرف وخير ففي تعظيم إن جاءه سجوني يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل القدوم يا يا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل القدوم يا إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل القدوم به تاب الإله على أبي آدم به ظلم إذا يلبين توبي بشر وإحياء العيسى بها علي على ركوني بي ينقض مرتد البصير توبي ينجى من الجنون بها هذا صحيح بلا أذبح توبي الجود ينجو من شطون توبي غيب الماء عنه توبي موسى ينجى من شدود الملك كما تمنى إلا فنشكر كل دين دائما إثنا وخل كل البرايا أنيل ما أنيل بالمبين أنيل ما أنيل بالمبين ومولدها في شرف وخير آفة التعظيم إنه سجيني.
Tabarakallahu, ñu ngi dalal le grand serigne de Dakar, chef supérieur de la collectivité lébu, di sëñ Abdoulaye Diop Makhtar. Ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral taxawaayam ak délégation bu mag bi mu àndanteel ngir Yàlla ak jëmmi bés bi ak wuy si suñu mbokk mi di suñu soppe di sëñ Alioune Sall. Fa tabarakallahu, yaakaar naa Ndakaaru ak kër Seydi Hadji Malick li leen boole bare na, loolu rek doyoon na gàmm. Ba tax na kon fa tabarakallahu, loolu rek a fi nekk. Yàlla moom boo defee li mu bëgg mu fay la, mu may la, soo defee li mu santaane mu fay la. Te it dafa am damay wax ne liggéeyu mag ñi Alxuraan moo ko feeñal. Alaa rawati nag liggéeyu Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Dafa am bés mu dem ci aw nit di leen propagande pour dugal leen ci diine ji. Mu wax a wax ba eggal, gaa yi ñu ko daal waxoo fi dara, gëmuñu la, te sa borom bi ngay wooteel gëmuñu ko. Te nag bu la neexee sa borom bi nga ni moom moo ñu bind di dogal lu ko soob ci ñun, wax mu wàcc mbugal ci ñun ba xam yow lan la ñu mën a. Yàlla daal di ko tontu ni wa maa kaana allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Yàlla nekkul di wàcc mbugal ci gaa ñooñu fekk yooyu yoon salaa salaam yaa ngi seen biir. En tout cas sama borom damay dem de, mbaa damay dem rek sama ginnaaw nga bëgg a jàpp sama gaa yi leen faagaagal. Mu ko déedéet. Wa maa kaana allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruuna. Yàlla nekkul di wàcc mbugal ci gaa yi nga xam dañoo dajaloo di wax astaghfirullah. Kon ñu mën ci dégg ni mbooloo mu dajaloo astaghfirullah ak mbooloo mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk seen biir, ñaari mbooloo ñoo yem. Te nag Sénégal fajar bu nekk réew mi di riir, jàkk yëpp di riir, astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Yàlla ne wa maa kaana allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna.
Fajar timis jàkk yi, loxo yi fajar timis jàkk yi, fajar timis jàkk yi, loxo yi fajar timis jàkk yi, xadarati jumaa samedi ak dimanche tanti, samedi ak dimanche tanti. Waaw Sénégal loxo ma ci biir gaal ko mooy gaal gi dootul loxo yi salatul fatiha ñu saaf la mu saf ko mos rek la saf la ko mos leneen jël sa yoon leeru Tijaan bi wallaay jigéen ju baax na moomu ñëw e ku def ni Yàlla barke mooy cër waaw yeneen nangu mu jël Usmaan barke mooy cër. Moo tax Tijaan yi bu fajaree nga dégg leen ñu naan a'uuzu billahi minash shaytaani rajim. Na ko ñëpp wax. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ngoonu àjjuma ñu naan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bu demee ba yaram yi tàng ñu naan Allah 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 Allah. Moo tax Cheikh dani maamam maam noo mel, mu ni ko jëlal dig ma wax la ni ma mel. Sayyiduna Muhammadu Rasulullahi alayhi salaam. Allahumma.
صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفهوم والمعاني والنور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني والبرق الأسعار مزيل الأرباح مالات لكل متعرض من البحور والأواني ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عرش الحقائق عين المعارف الأقوى صراطك التام الأسفل. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة نور الملتزم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Maam Maodo Si amoo moroom, waaye damaa bëgg yéen ñëpp ngeen tàcc Seydil Hadji Malick.
Tàccu leen waay.
Xam ngeen ni ki wax ni tey bokku ci, moo tax bàyyi may doon nga ni ko Maam Maodo Si amoo moroom. Moo tax Seydil Hadji Malick sa maam ñaari rakka la daan naafila guddi. Benn bi day jàng Fatiha Baqara ba Mariam, bi ci des mu jàng Fatiha Mariam ba Naasi. Jumaa ji ni Allahu akbar, mu jëm julli ji. Bu fa jugee ñu lal mbalaanu wasifa bi, bu nu wasifa ba noppi jox ko téere yi muy jàngale. E kenn du Seydil Hadji Malick.
Est-ce que
Maam Maodo Si amoo moroom, jëfal nga Yàlla sa borom, tagg Rasuul lu ñëpp yee, tanti tagam yi jël nga ko, tan ba yonent ba tàmbalee nekk di leen nga tàmbalee xilaasu zaati jël nga leen fi leen di jaar, wax nga ñu ko, wax nga ñu kiiraay yamu doon sabbaale Yàlla kii bi doon, wax nga ñu géej ya ko dogoon la mu ca sa way nga ko, wax nga ñu Abraha ki ñeyam, wax la ko mel na woowooy ba mu jëm ca Kaaba ngir mabbu ko dem, la ko ca dal wax nga ñu ko, wax nga yonent li juddoon, wax ka ko doon, wax nga ña doon ndokkeel yaaya ba kala léegi fa jolli way nga ko singaari, wax nga la xewoon ci tiinu Zamzam Cameroon xëy sa ci teen ba ngir kañaan yow ci jiw ñu ko dañu bàyyi Abdoulaye te tiinu soxna nga baay ba ñaani woon baay ba ko may sëy ba jaxaay, wax nga ñu ko ba muy daanee leen ak leena, wax nga ñu gàddaayu Rasuul, wax nga ñu doon teeru ku def ni Yàlla la teeru yoonu Makka, wax nga ñu doon wayal Rasuul ci biir Madina topp ko.
Jërëjëf, jërëjëf. Fa tabarakallah,
Jërëjëf Seydi El Hadji.
ñu mën ci dégg ni ñaar yooyu Yàlla wax ci biir aaya bi dañal ci benn jotaayu wasifa. Wa maa kaana Allahu li yuazibahum wa anta fihim. Te bu ñuy xadara wasifa léegi juróom-ñaari përu jël xutu kamaal yonent bi day xel teew ci xadara bi. Am na xew-xew bu rëy mosoo am ci Ndar, ñuy wasifa ci zawiya Ndar, ci zawiya Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Sëñ Babacar Sy fekk wasifa ba radiyallahu taala anhu, bu ñuy wasifa ba yeggal, njëkk ñuy jàng ñaan gi ñu laalee malaan. Sëñ Babacar mbir mi xelam dalu ca, mu bind leen Seydi Hadji Malick ci Tiwaawan, wax ko li mu fekkee ci Ndar ñu koy def. Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu tontu lettre ba sëñ Moustapha Sy radiyallahu anhu, ba muy tontu lettre ba ci loxo maam Ahmed Si bi nga xam ni mooy maamu Seydi Aliou Sall mi la ko jaaral. Sëñ maam Ahmed Si Radiyallahu anhu moo yóbbu lettre bi Seydi Hadji Malick ca Ndar. Seydi Hadji Malick wax ca lettre ba nii nañ fa bàyyi mbalaan ba ba ñaan ba noppi, ndax xamuñu xuzuuru sallallahu alayhi wa sallam ak xulafa arbaa seen jotaay njëkk ñaan nga la ñuy dellu wala ginnaaw ñaan nga la ñuy dellu. Te bokk ci matale teraanga wóolu bu mu ñëw fa mu toog jógu fa la nga la doon koy laal, loolu bokk ci matale teraanga. Kon nañ fa bàyyi mbalaan ba ñaan ba noppi. Te nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yegg ci xadara bi am na tey xulafa arbaa ak Cheikh ñëwuñu pour seetaan si, day ñëw pour bokk ci wasifa bi, mais ñëwuñu pour seetaan si. Moo tax bu ñu ñëwee juróom-ñetteel bi, bu ñu jógee juróom-ñaari per ba dugg juróom-ñetteel bi rek, yonent bu teewee dafay jox digal Seydina Aboubacar Siddiq. Seydina Aboubacar ànd ak mbooloo mi ci juróom-ñetteelu peru Jawharatul Kamal. Bu ñu duggee juróom-ñeenteel bi mu jox ndigal Seydina Omar, maanaam Seydina Omar ak mbooloo mi ci juróom-ñeenteelu per bi. Bu ñu duggee ci fukkeelu per bi mu jox ndigal Seydina Ali, Seydina Ousmane, maanaam Seydina Omar ak Seydina Aboubacar ak mbooloo mi. Bu ñu nekkee ci fukkeelu per bi ak benn mu jox ndigal Seydina Ali, maanaam Seydina Ousmane ak Seydina Omar ak Seydina Aboubacar ak mbooloo mi. Bu ñu demee ci fukkeelu per ñaar nag moom mi ngi lay léegi dugg ci géew bi. Nee nañu diggante boobu nag ak xadara bu mag ba mbooleem kiiraay yi muri leen. Moo tax mag ñi ni toog bu ñëpp mooy Seydi Hadji Malick ñaan yëpp ku nekk di wax sa wax jaboot bi day bari, nañ jàng benn ñaan ñëpp naan amiin. Fa tabaarakallaahu. Moo tax na kon jataay boobu Yàlla wax ci alquran ne wa maa kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim, Yàlla du wàcc mbugal ci mbooloo moo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na seen bi Yàlla du wàcc mbugal. Wa maa kaana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruuna, mbooloo moo xam ne Yàlla yonent astaghfirullah Yàlla du wàcc mbugal. Kon benn jataay wasifa ñaar yëpp daje nañ fa. Boole teg nag tant yi nga xam ne mooy tant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama Alaaji Abdou Aziz radiyallahu anhu wax ni xilaal zahab néeg bu mu fanaan yonent bu fanaan sallallahu alayhi wa sallam. Nee néeg bu mu fanaan rek yonent bi fay fanaan. Waaw, néeg bu mu fanaan yonent bi fanaan fa. Waaw, kon fi waxtaanee xilaal zahab la fa yonent bi def kon ah néeg bu mu fanaan yonent fanaan te ko fa dara te dana ci téere bi teg mu fanaan fa. Ah, boo ko ubbee di ko waxtaanee nag kon la la fay def. Kon kenn la leer ni amal ci yaqin ni jataay bi ñu toog ñi ngi fi bokk ak ñun toog fi, ndax jataay bi ndigal la. Te Moussa daan na wax taalibe yi président daayira ni leen na ngeen góorgóorlu su ngeen toogee te seen tour de tey na ngeen góorgóorlu ba teggi ni ngeen di am bu ngeen toogee seen kanamu sëriñ ngeen am teggi ñu tolloo wala teggi ñu ko ëpp, ndax na ngeen bàyyi xel koo xam ni mi ngi teew seen biir te faatu ci seen bët. Kooku waxuma jotaayu conférence wala waxuma gàmmu, mais tour de thé ba nga woote sa biir kër say mbooloo nekk fa ngeen waxtaan ngeen ne am teggin yu mën a ormal kilifa yi ngeen toogal ci jotaay te gisu leen leen. Kon nag fu ñu wootee mbooloo mu toll ni daje am ndigal bi ñu fi ak fa mu jógee ak ca mag yi mu jógee ak ca mu ñoom ñu bàyyi ko, kon nañu xam ne am na ñu bokk jotaay bi jóge suñu leen. Kon nag tabaarakallaahu ñu doolee sant góorgóorlu xam ne li ñu Yàlla jox tuutiwul. Wa tabaarakallaahu ba tax na kon la sama papa si Abdou Aziz Al Amin li may fàttali fi di ko dégg mu wax toujours nee na sëñ Babacar Sy radiyallaahu anhu daan na wax ni ñaari jamono yi mat naa xàmmee, jamono ji ngay wuti ak jamono ji ngay téye la nga yor. Nee na ñaari jamono yi mat naa xàmmee. Nee na nag kenn moo doon wuti, wuti na ba indi te la mu indi mooy li gën mooy Seydi Hadji Malick. Wuti na ba indi te li mu indi indi na li gën mooy Seydi Hadji Malick radiyallaahu anhu. Kon li fi wutee ci amatu fi, li fi des kay mooy téye la ñuy wax. Mais nag pas-pasu wuti ba am lu muy rëy rëy rëy, pas-pas bu ko gën a rëy mi ngi ci nga téye la nga yor. Ndax kat li wolof yi wax naan boo fekkee jiiroo na nga góorgóorlu bokk ci ñi rëkk, bañ a bokk ci ñi rëkkaat.
Boo fekkee jiiroo na nga bokk ci ñi ñuy rëkk te bañ a bokk ci ñuy rëkkaat. Bu ñu rëkk ci jiiroo am na loo téye lu gaa yi soxla.
Li nga téye.
Ah.
Li nga téye.
Ah, moom digg daaw la am na loo téye lu gaa yi soxla. Waaye booy rëkkaat kay yaa ngi wut la nga wut amoo ko. Kon nag ba tax na fa tabaarakallaahu moo tax ku jóg rek sa tarix ba ngay dal. Ba tax na wax dëgg Yàlla kon am na lu ñu yor, loolu ñu yor ñu ci téye bu dëgër, lu dóor yi métti métti ak lu rëkk yi métti métti mu tax ñu bàyyi ko. Suñu saa daan wax ni suñu Babacar daan wax ni bu nit boo yoree dollar wurus nëbb ci sa loxo, waaye bàyyi ko ci àll bi yor koppar bu xonqam, ñu ne la sama koppar ba ak lu mu ko ak lu mu ko nam ak lu mu ko fóot ak lu mu ko fomp fomp ba mu melax. Ah, li tubaab wax, tout ce qui brille n'est pas de l'or. Lu ma ko fomp ak lu ma ko mel, lu mu melax melax, téye sa dollar wurus. Boo nee sama koppar bu xonq amoo bu ñu mel, nan ko téyel rek te téye la nga yor bañ fa nekk di werante. Ba tax na kon fa tabaarakallaahu, ah, loolu Yàlla ñu ko baaxee muy tarixa boo xam ni ah Yàlla ko jox Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Damay wax ni jàpp ci Yàlla wóorul, jàpp ci Yàlla wóorul. Waaw, boo bëggee jàpp ci Yàlla, foo jàpp ci Yàlla? Ana loxo Yàlla, ana mbagg Yàlla, ana tànk Yàlla? Seetal ka Yàlla jàpp nga jàpp ca, ka Yàlla jàpp nga jàpp ca, moo gën ngay jéem a jàpp Yàlla. Te Yàlla nag moo jàpp Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ni ko nag koo jàpp jàpp naa ko. Inna lazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Kon Yàlla wax ne Yàlla yow yonent maa la jàpp te koo jàpp jàpp naa ko. Gaa ñu jaayante yow Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaayante ñu ak yow yem ci man Yàlla lañ jaayante te su la joxee loxo jox nañ ma loxo man Yàlla. May wax ni nag Yàlla dafa am lu mu jàngale ci aaya boobu, benn loi mathématique boo xam ne bi moom la Yàlla jàngale ci aaya boobu, ñu koy wax transitivité d'une relation. Transitivité d'une relation moom la Yàlla jàngale ci aaya boobu. Ni ñu ko mën a déggee mooy bu ñu nee tey grand serigne de Dakar xaritu Moustapha Cissé la, ñu ni Moustapha Cissé xaritu Aliou Sall la, ñu mën ci dégg ni kon wala ñu mën nangu ni Aliou Sall xaritu grand serigne de Dakar la. A est en relation avec B, B est en relation avec C, donc A est en relation avec C. Inna lazina yubayi'unaka A est en relation avec B. Innama yubayi'una Allaha, B est en relation avec C. Yadullahi fawqa aydihim. A est en relation avec C. Kon nag mu bàyyi ak boobu moo tax tarixa bi boo koy jël mu xaddam bi bu la jàngalee charte yi ba pare day téye sa loxo jàngal la aaya bi. Inna lazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi llahu fa sanutihi ajran azima. Kon nag fa tabarakallahu tarixa bi moo demee noonu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàllaa ko tànn ci biir jaam yi, téyel ko boppam, yaral ko boppam, yónni ko, jox ko alquran, yónni ko ci jaam yi. Yonent boobu nag moo wëlbati ko tànn ci Yàlla yi, Cheikh Tidiane yaral ko boppam, formé ko boppam, jox ko salaatu faatiha, yónni ko ci jaam yi. Amara nabiyyu imaamana bi tanazuli li ifaati axlaaq bi wirdin jëli. Dama dégg ni soxna Asi bu sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum radiyallahu taala anha, bi mu génnee àdduna dañ ko yóbbu Tiwaawan jébbal ko borom. Bu ñu dellusee ci kër gi ñu ni sëñ Cheikh ni ko ah dañ ko jàngal alxuraan ba wàcceel ko kaamil, ñaan ko Yàlla jégal. Sëñ Cheikh ni ëpp naa def. Waaye nag ah ñun de lu ñu miin mooy bu ñu génnee àdduna bu ñu ko jégalee borom ba pare dañ ñëw barakallah jàngal ko alxuraan, ñaan ko Yàlla jégal. Loolu xam naa ko te baax na loolu sax, waaye nag dañ ko jàngal salaatu faatiha rek moo ëpp garantie. Ndax kat alxuraan hudan lil muttaqiina la, salaatu faatiha rahmatan lil aalamiina la. Kon alxuraan dafay gindee, salaatu faatiha.
Te ki génn àdduna ba pare noo koy gindee di doyee? Ku orienté kay mooy ku deewagul. Waaye ku dee ba pare kay doo ko orienté di doyee. Kon nag li fi sës mooy mu sauvé ko. Te sauvetage boobu nag la ci ëpp doole ay rahmat rabbaani mi ngi secret baa ngi ci salaatu faatiha. Moo tax mu ne amara nabiyu imaamana bi tanazuli. Amara digal na, ñu ni kan moo digale? Mu ni nabiyu ak yonent salaa sallam. Kan la digal? Imaamana suñu njiit te mooy Cheikh Tijaan yi la ko ñëw bi tanazuli ci mu wàcc nag. Am na martaba boo xam ne bu ñu Yàlla toogee du mën jëriñ mi def tànk wàccu. Moo suñu Omar Gueye daan wax ni ku war gëléem suy dayoo kuy dox sëgg am na fa yoon. Ki war gëléem suy dayoo ak kuy dox sëgg am na fa yoon. Moo tax si yoon wax Cheikh ni ko wàccal ngir lan? Li ifaadati axlaaq, ngir sooy mbindeef yi, ngir njëriñ mbindeef yi, bil wér njëriñ ci wérdu gu màgg gii te mooy salaatul faatiha. Kon nag tabaarakallaahu, ah, loolu la fi mag ñi bàyyi. Seydi Hadji Malick liggéey ko, woote Sénégal ñu sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tant yi fu ñu nekk yonent baa ngi nekk ñun, fu ñu nekk ñu wéetal. Moo tax Yàlla, ah, fële de wax dëgg Yàlla li ñu am dëkk naar yi amuñu ko. Ñooñu dàq, ñooñu ëpp ay, ñooñu gën a rafet jàkk fi jumaa fuuf, gën ñoo bari ñu jàng Alxuraan fuuf, waaye nag di beesal suñu cofeel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu Yàlla ñu la ko defal. Kon nag Yàlla na Yàlla saxal.
Amiin.
Yàlla Yàlla dolli sutura si. Ah, guddi na, sëñ Abdou ma waxoon rek naa ñëw teewal ko fi. Ah, ganam ñi nga xam ne moo leen daan daloo ak mu jot àndante ak suñu mbokk mu baax mi di sëñ Aliou Sall. Fa tabarakallahu mu ñëw rek yeewi la, yeewi ko, yeewi leen ko ni rek xam ne sëñ Abdou ndaxte ko tey ñëw. Ah, te itam nag dama wax surcharge yemul ci oto te xew-xew bu toll ni xew-xewu gaaya, suñu maam Alfaahi Mayoro nekk fa radiyallahu taala anhu, tëdd fa di ñu jaay Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ak suñu maam Fawade Wele mi nga xam ne mooy waajur Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Fa tabarakallahu ñu war a yëwanal seen place ba ñu nekk, di fa def juma, di fa teg góor, di fa teg première pierre juma sama nga fa noonu si Abdou wax. Mais nag mbir mu ne dañ koy méngale jamono. Juma ja fa nekkoon méngootul ak jamono ji ñu nekk, ñu jëm fa dem nag def fa liggéey boo xam ne bii liggéey juma boo xam ne bii méngoo na ak jamono, ndax tabarakallahu maam Fawade Wele jar na ko, maam Alfaahi Mayoro jar na ko. Ndax it kat fa tabarakallahu Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu la ka feeñal ci Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu ci Oréfondé. Dama mos di wax, damay wax ci waxtaan ca Rawdu Ceerno Seydou Nourou Tall radiyallahu taala anhu. Fekk ñoom magaan yi nekk fa, amoon ay sëtu Cheikh yu fa ñëwoon. Ñun moo comme que yaa fi nekk ko Seydi Hadji Malick, dama bëgg rek nga sànni ci ay kàddu. Ma ne ko ah, dama dégg Seydou Wele daan na wax ni ñeenti Seydi Hadji Malick yi benn bokk ak sa morom. Ma ne ko, mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma nee na Seydi Hadji Malick ca Ndar, ca Gaaya, ak Seydi Hadji Malick ca Ndar, ak Seydi Hadji Malick ca Njaarnde, ak Seydi Hadji Malick ca Tiwaawan, nee na ñeenti Seydi Hadji Malick benn bokk ak sa morom. Dana Seydi Hadji Malick ca Gaaya fa la gane àdduna, fa la tàmbalee àlluwaam. Seydi Hadji Malick ca Ndar fa la yeggale àlluwaam. Seydi Hadji Malick ca Njaarnde fa la def tarbiyatu ruuxiya. Seydi Hadji Malick ca Tiwaawan la mu liggéey lépp fa la ko sax, fa la bënne forage ba ndox day baawaan. Fa tabaarakallaahu ba tax na kon mu ne ma nag Seydi Wele am na benn Alaaji Malick mu fàtte, kon juróomi Alaaji Malick. Man ko man mooy juróomeel? Mu ne Alaaji Malick ci Oréfondé. Oréfondé waaw, fa la Cheikh Omar nekkoon, maam Alfaahi Mayoro radiyallahu taala anhu di ko ziyaare ji ci maam Fawade Wele, yëkkati sër ba jox ko ko. Waaw, waykat yi wax naan sër ba nga joxoon maam Fawade Wele moo tax xamal am na ñu koy waxee.
Sër ba nga jox maam Cheikh Omar hadiya tax na réew mi réer wuti sa doom ji nekk weer tol ni Badar ju. Wallaay jigéen ju baax nangoo muñal, jigéen ñi sëriñam barke mooy cër. Faatu Wele nangoo muñal, ma Usmaan barke mooy cër. Dafa yëg ca la waxee ni maam Cheikh Omar fii ma taxaw ba tundu ngor, fii ma taxaw ba tundu ngor, fii ma taxaw ba tundu ngor. Doomi Fawade Wele ko yor di fi wax diine ay mbiram. Sër ba nga jox maam Cheikh Omar hadiya tax na réew mi réer wuti sa doom ji nekk weer tol ni Badar guddi gi lëndëm.
Tabarakallahu.
Ba nga jox maam Cheikh Oumar.